Bàyyi ko foofu.
Aca kon foofu baax na.
Jalaar moom booy laal muy
Bàyyi ko foofu.
Foofu baax na, waaye Boy Sadio mi ngi dugg si.
Boy Sadio mu ngi dugg si.
Bu jàmm gën.
Yor ab sengoor.
Moo war a bëre grand combat bi.
Moo ki nga xam ne mooy Ndiol Waalo.
Waaw.
Am na combat de Boy Sadio.
Combat bu rëy.
Combat dëggantaan jaay la am de moom Boy Sadio.
Ah si.
Ndax Njool Waalo ren boo bëggee dégg dëgg mbapat yi lim ci wane bari na.
Ndeysaan.
Kon nag
Ndiol Waalo musul dégg muñal.
Muy mbër mbër la di.
Njool Waalo nee naa la Grand Yoff amul ku ko fa gën a mat mbër, gën ko fa nekk mbër.
Waaye nag Babacar, dañoo am suñ benn xarit boo xamante ni. Mënuñu ko ba ñu nuyu jàllale ko.
Waaw, moo ci kan? Kan la ci?
Muy Global Voyage Group.
Ah, Global, borom billet yu baax yi.
Waaw, bu Global Voyage Group.
Kooku kenn day moom ci billet avion.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare.
Moo dàq jaay billet ci réew.
Ci ak jub ak jubal ak jubanti.
Ak billet yu leer te set kay.
Ñu ngi leen di nuyu.
Global Voyage Group.
Waaw.
Waaw.
Di nuyu jib seen.
Jibi bokk ba kooku.
Borom ak yaay.
Miin na leen.
Xaritam, doom ndeyam.
Waaw, miin na waa Global Voyage Group.
Waaye suñu xel dem na ci Bébé Diène.
Waaw.
Ndeysaan.
Bébé
Bébé Diène.
Di ko encouragé. Di ko ñaanal Yàlla sutura.
Yàlla na ko Yàlla defal.
Waaw.
Defal ko bépp doomu aadama, Lamine.
Nattu la rek.
Nattu la.
Nattu ak wërsëg moom nekkul lu jaam bi sabab.
Ci lu wér, nattu la.
Yakab Yàlla la te ku ko neex la koy sotti sa ndab.
Am na yoo xam ne sax bu la dalee ci àddina da nga ko war a def ak cant ak muñ rek. Ndax Yàlla nag maanaam daf noo sant, nu daf noo sant nu koy sant. Waaye daf ñoo sant it ñuy muñ.
Di nangu nattu yi.
Dëgg la.
Waaw, te muñ li koy waral mooy ay nattu, ay jafe-jafe.
Dëgg la.
Bu ñëwee da ngaa war a muñ.
Dëgg la.
Waaye bu neexee itam da ngaa war a ànd ak dal.
Wallaahi.
Yàlla dafa bëgg yooyu ci jaam. Te loo dégg nit di ko net li, looy net li rek santal Yàlla ndax ña ko fekkewul.
Dëgg la.
Waaw, ndax am na ñoo xam ne tey fekkewuñu.
Wallaahi, dëgg la.
Te ëppoo leen fayda.
Dëgg la.
Ñàkk fu la yóbbuwu leen. Yow mi toog di wax tamit wala yow mi ne ci jafe-jafe am fayda bàyyiwu la fi.
Dëgg la.
Kon mbir su ñëwee dal ci jaam, ab jaam na ko sant Yàlla d'abord.
Wallaay, dëgg la.
Ba pare.
Dëgg la.
Ñaxtu wóorul, nit du ñaxtu, nit day sant tey muñ.
De waaw, dëgg la, dëgg la.
Dégg naa Cheikh Modou Kara Mbacké. Lamine, ñu ngi koy nuyu di ko ziar.
Góor du onk, góor du onk.
Waaw.
Waaw.
Day wax day faral di wax jaam yi ne leen: jàpp leen ne ku ngeen xulool yéen a ko tooñ.
Dëgg la.
Te ku leen tooñ na ngeen ko jéggal.
Dëgg la.
Lamine, loolu du lu doy waar.
Wax ju rëy na.
Wax ju rëy a ngoog.
Wax ju rëy na.
Koo xulool jàppal ne yaa ko tooñ.
Waaw.
Te yow Lamine, ku la tooñ jàpp koo maanaam ku la tooñ jéggal ko.
Waaw.
Buñ ko defee rek jàmm mën naa bëri.
Jàmm day am, day am, day am.
Ndax itam ay jaam lañu, dañuy juum.
Waaw.
Dañuy rëccile. Mais nag dañuy fexe ba di moytu. Moytu lu baax la, Lamine.
Dëgg la.
Moytu lu baax la, moo tax Bébé Diène foofu mu ne.
Waaw.
Mook détenu ya fa nekk.
Wallaay.
Ñu ngi leen di ñaanal jàmm.
Amin yaa rabbal alamin.
Parce que ab jaam feeg yaa ngi dund la olof waxoon, addina ak weeru koor yam, feeg dog jotul jubu weesagul.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax nag bu mu neex ba nga naagu.
Dëgg la.
Waaye bu mu naqari ba nga saalit.
Dëgg la.
Ndax neex ak naqari ñoo digalooy tool. Dund ak dee ñoo digalooy tool.
Dëgg la.
Am ak ñàkk digaloo ay tool.
Allahu akbar. Dëgg la.
Man ak mën a dee digalooy tool.
Laa ilaha illallah.
Wér ak wér di ñoo digalooy tool.
Dëgg la.
Moom ànd ànd.
Te jàppal ne bu ne mën na laa gane si.
Wallaay, dëgg la.
Waaye bu la ci gane si, na nga xam bu dee naqar ba la muñal.
Waaw.
Bu dee neexit ba na nga dal.
Dëgg la.
Delloo ko suñu borom.
Waaw.
Xam ne lépp moom la, kul nafsin saa'iqatul Moo ne bakkan bu ñam dul ñam dee la.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, wallaay, dëgg la.
Moo tax mbir yi nañuy sant Yàlla rek.
Waaw.
Tey muñ.
Moo tax dal lu baax la.
Dal baax na.
Waaw.
Soo tamit te jéem tamit suñu diggante yi. Ñu koy rafetal, Lamine Seck.
Dëgg la.
Nañuy rafetal diggante yi.
Dafa am solo.
Di nangulante cër yi.
Dëgg la.
Ab nit ki day nangul moroomu jaamam la ko Yàlla dogal. La Yàlla dogal ci Tey rafetal diggante yi ba mu rafet.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Waaw.
Diggante
Waaye combat yi moom bu ngeen ko bare bare jee du baax de.
Waaw, teel na de.
Tolérance.
Waaw, tolérance.
Tolérance. Un peu de tolérance.
Arbitre yi de damaa yaakaar ne
Ndax neuf la.
Waaw, dimbali.
Mais programme bi tamit foog ñu am ko.
Dimbali promoteur bi aussi.
Waaw, promoteur bi parce que
Koo kan ak kan la?
Waaw, bii xaaral ma xoolal la programme bi.
Combat bu mag ba yàqu na day.
Xaaral ma xoolal la programme bi.
Programme bi de pour la ko war di envoyé, mais moom foog na ne wër di jëndi hamburger rek moo ko indi ci stade.
Waaye nit ku baax la Paul moom, doomu Joal la, du moom wala du moom?
Joal la dëkk, waaw.
Paul la, nit ku baax la.
Joal la dëkk, Joal Fadiouth.
Lutte TV kay kenn fa am problème mooy Papa Ndiaye.
Moo tax ba léegi mënut a am soxna.
Waaw, fu mu koy jëlee? Papa Ndiaye kat li mu nekk mënta ànd ak yor soxna.
Kum ngoro nga bàyyi ko.
Comme moom doxaana ku gënal takk jabar kay.
La ilaha illallah.
Na ci continuer rek, mag mu toll ni moom. Te Papa Ndiaye, problème bi mooy Papa Ndiaye mag la, du gune. Ñaari mbër yaa ngi ñu leen di passé visite keere pare na moom.
Deuxième combat de la soirée.
Ndeysaan, diggante kan la kan la, Xaadim?
Rëg-rëg bu ndaw ak Tigo bu daaru.
Ana rëg-rëg?
Rëg-rëg nga dële moo taxaw noonu.
Moo sol ngemb lu xonq li.
Déedéet, moo sol ngem bu zone bi.
Tigo bu Daaru la ñuy xool noonu.
Moom Reug Reug.
Rëg-rëg bu ndaw ak Tigo bu Daaru.
Turandoom war naa ñëw fii le 7 juin digganteem ak Boy Niang numéro 2.
Ak Makan Mbeng Gaston Production.
Amateur yi koy xaar.
Cey boobu combat Makan.
Waaw, ak Makan, waaw.
Gaston Production.
Mais war noo def seen première face à face ca Louga.
Déet.
Ah, loolu.
Non, le 29 mai mooy sa premier face à face.
Waaw, loolu laa dégg de, le 31 mai.
Le 29 mai.
Makan bëgg naa Makan bëgg naa
Mais loolu dafa jege làmb ji.
Waaw, jege na de.
Non, teg ci kaw, na toog ci kaw.
Waaw, mu ngoog.
Ngembuli.
Waaw, duggeel ne yéega ci kaw eh.
Toogal ci siège bi.
Toogal nii. Ah, kii xamul.
Deuxième combat.
Xamul fu muy taxaw de.
Mbër la, mbër nii lay mel.
Éléphant la.
Edouard Ngom.
Acca, combat, combat.
Rëg-rëg bu Daaru ak Tigo bu ndaw ña ngay lewaatoo.
Rëg Rëg moo féete droite. Waa Rëg Rëg lu mu bëgg?
Gauche.
Rëg-rëg jee daan na Daan na Rëg-rëg.
Rëg Rëg dañ lay daan. daanoogul de. Daanoogul de.
Ko.
Daanoogul de. Rëg a ngay bañ de, mais Rëg Rëg ni mu demee daa yomb. Waaye fa mu tee dëgër na de Rëg Rëg.
Tigo bu ndaw.
Mu ngi koy jéem a botti de.
Xaarim Xaarim de reporté ci sa retour fii.
Tigo bu ndaw. Tigo bu ndaw ak Rëg-rëg bu Daaru.
Rëg Rëg a yor ngembulu zone li.
Rëg-rëg, non, Rëg-rëg moo yor ngemb bu ruus bi.
Ngemb bu ruus
Caxabal na ko.
Rëg-rëg daan na ko.
Bu rëy.
Caxabal na ko.
Waaye Rëg Rëg a mën a bëre waay.
Caxabal na ko.
Tigo bu ndaw daanu na.
Oh, Tigo jaaxaan na.
Nga lañ koy la def.
Daa jaaxaan, dañ ko caxabal mu jaaxaan.
Tigo moom xanaa dootul laal vert zone rouge.
Déedéet, ah, jaaxaan na de. Daanu na ba jaaxaan de.
Rëg-rëg bu ndaw daan na Tigo bu Daaru.
Waaye Xaadim Anta am na koo dendal de.
Éléphant la dendal.
Éléphant. Éléphant.
Garaawul, garaawul, garaawul.
Éléphant amul retour de.
Garaawul, takkal ko.
Takkal ko écouteur.
Vraiment éléphant.
Ay casque éléphant. Éléphant, mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi jàmm bu baax.
Éléphant, maa genu.
Fissel Mbadane.
Fissel Mbadane a genum.
Waaw.
Lay séréer.
Waaw, man Fissel Mbadane genum.
Mani lay séeréer la la wax.
Lay séréer.
Waaw.
Waaw, Fissel Mbadane o genum.
Kese kese kese. Mais yaa ngi si jàmm?
Déggoo.
Waaw, maa ngi jàmm bu baax.
Déggul dara. Bi mooy sa premier combat?
Kii mooy sama premier combat, waaw.
Acca, léegi noo daane waa ji?
Ah, kii maa ko mën.
Yaa ko mën kay.
Barke Yàlla, kii dunu sax maas. Man ci atu Ndakaaru ñu la soxla.
Waaw, ku tolloo ngeen.
Waaw, loolu combat la.
tolloo ngeen Mais mënoo ko yenu de.
Ah.
Mënoo ko yenu de.
Waay, kooku maa ko mën fuuf.
Ah.
Voilà, ku muy dajel nii, ku mu ci daan rek moom laa soxla.
Combat baa ngi noonu, commentaire ko.
Combat baa ngi.
Ah, lii jarul commentaire, man miin naa lii.
Ah.
Ñëw ci fee ma ñëw fii, xam nga ne kii.
Éléphant. Seen écurie, ndax écurie bu bees la?
Waaw, écurie Jambaatu Dakar.
Écurie bu bees la.
Waaw, maa ngi bëggee ñëpp nag sama
Wuy ma, wuy ma, balaa ngay bëgg, dama ni ndax écurie bi écurie bu bees la?
Non, écurie bi yàgg naa am ay combat fii.
Ah, ok.
Waaw.
Du écurie bu bees quoi.
Non.
Léegi kii mooy seen directeur technique wala yow yaa ko andi rek?
Non, kii moom mooy entraîné.
Moo lay entraîné?
Waaw.
Yow lay entraîné wala waa écurie bi yëpp lay entraîné?
Waa écurie bi yëpp.
Ah, ok, mooy directeur technique.
Mbaye Diagne mooy sama manager.
Mbaye Diagne.
Waaw, benn.
Mbaye Diagne, Mbaye Diagne.
Waaw.
Edouard daal mooy entraîneur bi.
Waaw, Edouard mooy sama lépp.
Dim
Lépp su ma demee bu mel nii tey moom la ko.
Mooy lépp.
Ah.
Moom ak Père Doudou.
Bi mooy sa premier combat arène?
Zal Bambey.